Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanul karim. Ñu dellu siwaat ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ daan ànd, muy dellu ci xam-xamu asraar. Tey nag xam naa dinañu laal loo xam ne mel na ni gëj nañ ko def lool, waaye laata lool rek ñuy fàttali mbokk yi di dagaan ñenn ñi, xëy na ku nekk ak la nga tàmm ci sa àdduna, mën naa am ñu ci bari lu baax lañ ci jublu, mën naa am it ñu ci bari dañoo am respect bu mu ëpp ci nit, moo tax dañuy bëgg balaa ñuy wax ak moom ñu nuyu kook ya ci ajoog yépp. Waaye xam naa suñu mënoon a gën a yombalal liggéey bi, képp koo xam ne day yónnee message WhatsApp mu bañ a envoyé xawma stick yi ñuy envoyé, wala mu jekki-jekki rek bind message bu gàtt comme nga xam ne dañuy bind salaam wala yu demee noonu. Yaakaar naa li doon gën a yombal liggéey bi mooy nit bu amee lu muy laaj wala lu mu bëgg a xam rek wala lu muy deflu, mu yónnee benn vocal rek. Bu ko defee dina ci mën a nuyoo, yaakaar naa ko dina ci mën a tamit wax soxla si mu bëgg, lu mu ci bëgg a wax it dana ko ci mën a wax, te daanaka du gudd ba xëy na mot 30 seconde. Xanaa loolu yaakaar naa moo gën a yomb, moo ñu gën a jàppandal, te it moo ñu gënal bindante bu bari bi daal, suñ ñu ci mënee dimbali incha Allah, ndax moo gën nit yónnee message écrit wala stick boo xam ne xamul lu ñuy signifier, après ñu bàyyi ko noonu bañ ko tontu, te loolu gënut. Donc moo tax yónnee vocal bi daal ku ko mënoon moo ñu gënal, te Yàlla rek tax. Xam naa nag ñu ci bari mën naa am respect bi la ñuy jiital daal, moo tax ñu bëgg a nuyoo balaa ñuy koy gi demee. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin daal, vocal bi daal gën. Bu ko defee nag kon buñ jógee ci loolu dañuy ñëw rek ci loo xam ne mel na ni gëjoon naa ko def lool, mooy jël benn saaru alquranul karim boo xam ne gis nañ ko fenn fu ko mag ñi di jëfandikoo, ñu indi ko. Xëy na nag am na koo xam ne moo ma ko doon fàttali, ndax dama doon topp tabian yi, question yi ci nit ñi di posé, ndax njariñ bi mu leen amal moo tax sax indeetu ma woon presque xaatim, indeetu ma woon tamit benn ay alxuraan. Waaye sama xel dafa dem ci saar woo xam ne am na doole lool ci nit bi, wàllu ubbeeku, xataa sax day laalaale ba wàllu kaaraange, waaye rawatina nag ci wàllu ubbeeku ba nga xam dafa amee umu wala yu demee noonu, muy suratu Kahfi. Boo xoolee sax ñu bari dañ koy digle jàng ko àjjuma, loolu moom mel na ni siiw na ci ñu baree bari ñu koy jàng bisub àjjuma. Loolu nag baax na lool, waaye nag li ma tax di wax man du sax jàng gi ñu koy jàng, mais benn secret boo xam ne gisoon naa ko ci te yow mën nga mën koo jariñoo. Suratu Kahfi nag mel na ni xam naa ci yow mi ko bëgg a xam moo nekk surat numéro 18. Bu ko defee mooy alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaja qayiman liyundira baxsan shadidan min ladunhu wa yubassira almuminina alladina yacmaluuna alsalihat anna lahum ajran xasana wala anna lahum ajran xasana ba ca maakisiina fiihi abada. Noonu nga koy toppee ba saar wi jeex. Maakisiina googu sax moom mel na ni am na sirru boo xam ne gars yi dañ ci liggéey ci ñi bëgg a sax ci place wala yu demee noonu. Loolu moom yaakaar na moodu moodu yu bari miin nañ ko ci yenn sëriñ yi, xëy na ci li ma rafet njort. Waaye man li ma bëgg a wax mooy saaru Kahfi woowu boo ci bëgg ubbeeku mën nga ko bind ba mu jeex tàkk, ci ku ci wut wàllu ubbeeku wala wàllu bayre nga bind ko ba mu jeex tàkk. Soo ko mënee defal sa bopp baax na, soo ko mënee it dongo yu baree bari dañ koy def. Mën na doxal place, waaye bu fekkente ne maanaam da nga ci bëgg a doxal place, soo ko bindee ba mu jeex tàkk-tàkk, nga xam ne bind nga ko ba mu jeex, bu boobaa nag da nga koy def saafara. Boo ko defee saafara def ko ci leket, leket nga koy def, xëy na xam nga leket mën naa am. Boo ko defee ci leket ñëw ci place bi, bu fekkente ne maanaam bayre place moo tax moo la ci tax a jóg, boo ko indee ci place bi nga def ko ci leket, def ci suukar, dal di ciy def tuuti dugub, dal di ci def xorom, wut parfum. Léegi nag place bi moom mën naa am niñ koy defaree du mën a tooy, waaye yaay xool noo def ba sangoo saafara bi ci biir place bi. Loolu moom xam naa mën naa am di nga ami pexe, yaa xam da ngay taxaw ci paan, yaa xam da ngay lar benn serviette ci kii bi, waaye daal nga sangoo ko ci biir place bi li moom ñetti yoon.
Loolu nee nañ foo ko sangoo faw foofu béréb boobu day bëri mbooloo, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Loolu mel na ni gis naa ko ci wenn yoon woo xam ne mënees na ko def. Waaye nit bi su fekkee tamit daf ci bëgg moom bayre moom boppam kese kese kese, boobaa mën na ko def. Waaye nag bu boobaa bu koy sangoo, leket lay utiliser, mais ñett ya ma wax ci suukar si, xorom beeg yooyu du ko ci def. Waaye nag leket lay jël ba pare, du ko as ak loxoom, kook lay jël. Mooy kook, xaw ma ndax xam nga ko, xëy na ñi gën a yaroo ci àll bi, xam naa sax loolu ñëpp ko xam. Kook mooy lii nekk ci lo yomb te nga xam ne dañ koy lekk. Boo demee ci àll bi nawet ba, xam naa ñoragul, mais lu bari bari buñ demee ba nawet bi jeex, yomb ñu ko miin. Léegi nag kooku yomb boobu te mbokki pël yi di ko jaayee soow, moom nga koy tànqe di ko sangoo ci limu 9 fan. Loolu tamit nee nañ ni yomb boobu di lawe, noonu la sa wërsëg di lawe, di jóge fu nekk. Te mag mi ma ko doon wax mi ma ko doon jox wax na ma ne néew na nga di ko jëfandikoo ba pare te xëy doo mos dara. Xanaa kay mu bëreeg mu néew, waaye lu dee dee di nga mos dara, maanaam say poos li muy ñàkk xaalis du bari. Donc loolu nag mel na ni wér na lool. Donc kon yoon woowu mën nga ko def, incha Allahu taala, bu ànd ak dogal Yàlla. Même ci place bi tamit mën nga ko bind takk, maanaam takk ko ci place bi. Loolu tamit mën na nekk, nga bind ko moom këf fi bam jeex, nga daal di koy bind, takk ko ci place bi. Waaye boo ko ci takk, da nga koy ëwee, nuñ koy wax sax, deru bukki. Loolu tamit mën na nekk. Yoon yi yëpp woo ci jëfandikoo sóoratu Kahfi boobu baax na ci wàllu ubbeeku, baax na ci wàllu bayre. Moom daal foo takk njariñ li weesu na ko ci barkeb Alxuraanul Karim. Kon sóoratu Kahfee ngi noonu. Donc xam naa ci loolu rek la ñuy yem tey, ndax gëj nañ ko def, waaye comme ñu ngi koy fàttali, yaakaar naa kon bari nañu ko yittewoo. Kon sóoratu Kahfee ngi noonu ak yoon yooyu ñu ci wax yépp. Te ñàkkut booy yaatoo looy wër asraar, di nga gis fenn foo xam ne xëy na mën naa am sirru bi noonu la demee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko bu baax a baax ñun ñëpp ci barke Alquranul Karim. Wasalaamullahi aleykum wa alayna